Defi émission bi muy ñibbi si, nee na tentative d'assassinat, donc sept bal lañ ko dóor ci yoon bi. Tiire ko ci otoom ba nga xamante ni dafa daw làqu biir Radisson. Donc information la boo xamante ni bi moom moo ñu ko jox en personne, moo ko nettalil boppam. Aussi am nañu ay preuve à l'appui, gis nañu oto bi bënn, donc mu ne dañ ko doon topp pour ray ko. Est-ce que itam Sénégal toll na foofu fi mu nekk nii?
Waa, mais Bamba, xam nga bu ñu toogee bu Sénégal fii mu dugg démb, fii mu dugg démb, man de mun naa wax ni toll na fa. Wax dëgg Yàlla, bu njëkk ba boo mosaan gis bal, boo mosaan gis fetal, fetal moo fi nekkoon kaa génnee fetal kaa la woon. Mais léegi fetal nekkatul kaa de, parce que am na ñu koy doxantoo ci mbedd mi. Léegi tiire bal tëf mooy kaa bi. Léegi bu tiire bal tëf nekkee kaa, léegi ba ban kaa moo ciy tegu? Ñu nga toog gis nit ñu ne ko tëf mu tëdd moo ciy tegu.
Ray.
Yàgg naa la wax Bamba, chaque jour ma junj la ko bu ñuy jeexal émission, ma ne la Bamba, saa bu ñu musaan wax kaawu Sonko ak Adji Sarr ak yëpp, da ngay dégg ma ne la Bamba, am sa néew sang ba mu set jullee ji moo gën romb sa néew di daw. Ñaata yoon laa la ko junj? Réew bu demee ba yow ñi war a wax du ñu wax ba pare. Xoola, est-ce que xam nga réew mi ñan ñoo ko gën a jaxase? Yenn artistes yi ñoo jaxase réew mi, ak ñenn ñuy toog ci plateau télé yi, ak yenn directeurs yi, ak ñenn ñi nga xam ni dañ leen a teg fu kawete ñoom nekkuñu fa. Bamba, àdduna ba àdduna daj, Sénégal rek ngay ñëw fekk directeur wala mu ne la directeur laa wala lii laa, te mës a signé ab këyit te moom la. Xam nga tey dàmbooj niñ ko def, nee na dafa daw laaxatu, lu dëgg, dafa daw laaxatu. Réew, xoola réew mi li ciy dugg ak li ciy génn. Barki démb xam nga lu ñuy dugal ci réew mi, ay mbaam la ñuy fees ñëw di ko def, di ko jaay nit ñi, nit ñi di ko lekk, te mënuñoo xam ba xam mbaam yi ñu ngi dugg ak ñu ngi génn. Réew moomu bu ñu xàmmeewul li ñuy lekk, ay nit a nga ko fiy dugal ak ay nit a nga ko fiy génne. Est-ce que réew moomu mënul dugal ñeneen ñu ci rax ñu ñu gisut? Mais vrai sénégalais laa wax ne nga nekk sénégalais, defe naa ni du topp bu topp nit dem yor fetal Pour rey ko comme noonu.
pour ray ko. Waaw, loolu ci film yi rek lañ ko doon seetaan.
Dama ne Bamba, réew mi fi mu toll nii dañ ko war a seetaat, parce que benn bis dama ñëw fii ne la Bamba, dama dem kenn di jaay yàpp, loxo bi am dëtt, mu ma defa ni kii la naka affaire boobu, affaire bu kii bi ñuy def ci kii bi, yaa ngi dégg, ma wax ko xoola, c'est que boo xoola boo mënul contrôler sa lekk, mënoo contrôler sa naan, Bamba, xoola mënoo contrôler ban nit mooy dugg. Réew normalement dañ lépp lu fiy dugg ak lépp lu fiy xew dañ ko war a lijjanti. Dàmbooj tey maara day taali su doon génn na àdduna ci affaire boobu, di nga gis lu ñaaw.
Waaw, ndeysaan.
Dafay ñaaw. Dàmbooj moom, wax dëgg Yàlla, sénégalais pire bu xam dàmbooj, même bo man dàmbooj bu doon wër ci télé yi di ma saaga ndey, man damay julli di ñaanal daam pour mu dund. Xam nga lu tax? Xam-xam bi nekk ci moom bu tey daam bu àddoo, mais fan la ñuy jëlee ku mel ne dàmbooj? Même bu farut ak yow am na xam-xam. Loolu mooy doxal réew. Te réew mi xam nga ñan la manqué? Ñu mel ne dàmbooj.
D'accord. Ndeye Gueye, yëg nga information boobu que Dame Mbodj dañ ko doon tirer ay balles?
Xaw ma kooku, xooluma ko sax, ci yéen laa ko dégg man, xooluma yooyu.
Dàmbooj syndicaliste, xamoo dàmbooj?
Barki Yàlla xaw ma ko, barki Cheikhul Khadim xaw ma ko, yéen laa dégg.
Ndeye ngi noonu.
Man xoolal, man billaahi, man am na yoo xamante ne du ma ko seetaan. Yàlla ma tiim xam na
Non, dañ ko doon jam ay bal quoi.
Bal kon ban réew lañ toll?
Balu fetal yi dafa dugg ci oto bi ba sar.
Mais moom xamul Dame Mbodj.
Xaw ma Dame Mbodj, barki Serigne Bamba xaw ma
Set bal, set bal lañ ko
Kaam wax la Bamba, man damaa noppaliku de.
Waaw.
Man loo xamante ne bu ma ko déggee sama xol bi du neex, du ma ko dégg.
Ambiance rek.
Loo xam ne su ma ko xoolee dinaa am lu ma metti, billaay du ma ko xool. Loolu ma dal ci waa ji oto bi tël démb. Man papa moo ma ko wan. Dama yuuxu. Barke Serigne Touba. Su ma ko rombee tànk bi ma koy wan kii, dama ne ko xoolal lii. Dama ko romb.
Dippal ñu ko sax.
Comprendre nga, parce que man bëgguma gis lu ñaaw. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Mais ñuy jaale tamit suñu confrère boobu nga xamante ne fii la nekkoon Feeling Dakar.
Doudou Fall.
Doudou Fall, te mu gaañu Medina.
Ndeysaan.
Ñun kon élément Feeling Dakar yi, ñun am nañ benn moor ci yëf yi. Di ko jaale Bamba Fall bu baax a baax, ndax Ndax kooku ci mairie ba la doon liggéeyee.
Feeling Dakar.
Ci mairie ba la nekkoon, il paraît li ñu wax.
Doudou Fall, waaw.
Doudou Fall doon na liggéey fii Feeling Dakar, mais da doy ànd ak Bamba Fall. Tout le temps dama ko daan gis muy ànd ak Bamba Fall lu bëree bëri. Gis nga ko, mu ngi nii, moo yor micro Feeling Dakar bi. Ñu koy jaale journaliste yëpp. Yàlla
Démb lañu ko dóor bal te démb lañu ko dóor, nee nañu xeer la, ñi ñenn ñi nee nañ bal la, mais en tout cas blessure boobu moo ko yóbbu.
Dakar TV.
Vraiment moo tax yii baaxul, doo xam doo xam ki ci nekk ak ki ci nekkul.
Xool nga lii, xool nga lii. Bamba.
Comprendre nga.
Bamba, réew mi, xam nga dialogue bi nga xam ne day dajale ñaari leader yi nga xam ne ñooy def coow li pour ñu waxtaan juboo. Xoola ma kilifa diine yiñ naan.
Sama alerte laay joxe, may ma tuuti ma am benn alerte bu ma joxe.
Waaw.
Am na ñu may waxal. Ñi may waxal, bu ñu ma déggee dinañ xam seen bopp. Faites très attention à vous. Macky Sall, li ngeen di def yéen, am na ci ñoo xam ne laa suñ ma déggee dina xam ne ma ne santu leen ko.
Waaw.
Waaw.
Yi ñuy def Macky Sall sant.
Dama ni suñ ma déggee dinañ xam li may wax. Te bu ma génnaatee lundi mbaa jeudi, dinaa toj kaas yi, wax bi jeex. Barke Cheikhul Khadim.
Ah, xanaa ñooñu mooy dëkk bi tàkk ñu naan dara xew.
Watallaahi. Man gaaw ma wax de, du ma wax lu ma xamul de. Nañu réglé yi ñu nekk. Macky Sall de santu leen ko. Delloosiwaat leen seen xel yi. Xam ngeen li may wax bu baax a baax parce que dofu leen.
Waaw, mais ñooñu ndey jarul ngay wax seen tur, mais lan lañ nekk di def?
Non, bàyyil noonu ba wax jot.
Ba wax jot.
Waaw.
Ok.
Mais daal man daal li may ñaan Yàlla rek, man li may ñaan Yàlla rek ah.
En tout cas Bamba, man ñun ñu ngi fooye lu garaaw. Xam nga da ngay dégg ñu naan kilifa diine yi nañ génn wax. Kilifa diine yi bu njëkk ba bu ñu mosaan ñëw ci politique, gars yi ne leen demal rek sa kurus. Ñoom ñi ngi wax. Gàmmu ñu wax, màggal ñu wax, lépp ñu ngi wax. Fi ñu daan waxee du ñu ngi fay waxee ba tey. Léegi gars yi nag, xam nga lan lañ bëgg? Kilifa diine yi lañ bëgg a def jaasi, génn loola par force pour ne la saagaal nit. Ba de kilifa gi sax bu génnul def ko, yow da ngay mujjee, ay nit dañuy mujjee obligé di ko saaga.
Ndeysaan.
Ñi war a defar, bu ñu demee ba ñooñu sax ñu xor ñoñol leen ba ñooñu mënatuñ sax dégg seen dara. Mais dëkk bi fan la jëm? Waxa rek di xoola Sonko, ay day dem ak du dem ak foogoon nañ ne ak gat sa gat sa geet kuñ ne kii ñu def noonu sa gat ak nangam nangam. Gis nga Bamba, est-ce que yow di nga xeex sa biir néeg? Di nga xeex sa biir néeg?
Xam nga lan lañu war a bàyyi?
Waxal.
Jimboori, Jimboori, xam nga lan lañu war a bàyyi? Bamba, kenn ku nekk am nga droit faral fi nga faral. Mais tey boo faralul Macky Sall ñu saaga la.
Ñu saaga la.
Boo faralul Sonko ñu saaga la. Léegi nan la nit ñi di def? Mais bu njëkk Politique moo salte.
Saaga yi war a bàyyi. Ñu bàyyi saaga yi.
Nañu bàyyi saaga yi te delloo si waat suñu xel. Ñun jàmm, man bokk jàmm rek laay képp. Defe naa ni képp ku ne ci réew mi jàmm rek ngay ñaan ci réew mi. Jàmm la ñëpp di ñaan, ndax kenn ku nekk sa njaboot a ngi ci. Tey loo gis mu dal nit tey ci biti, même bu ngeen bokkul dara sax, nga gis ko dina la toucher sa xol, parce que gor bu nekk gor nga.
Bamba daa
Comprendre nga? Nañ delloo si waat xel yi.
Bamba daal mun naa la jox benn tegtal léegi. Xam nga tegtal bi ma lay jox ban la? Dëkk boo demee ba nit ki ñëw am fit bu toll ni toog ci télé di wax, mu leer la kii day fen, yaa ngi dégg, nga di ko déglu, ay nit di ko ci jàppale, yaa ngi dégg, day doy waar. Dëkk boo demee ba nit ñëw taxaw wax dëgg, mu leer la kii li muy wax dëgg la, ñuy saaga ndeyam, nga toog di seetaan. Bamba, boobu dëkk laaj nañu defaraat ko.
C'est vrai ah.
Xoola, fenkat mooy ñëw toog, mu leer la kii day fen, yow xam nga ni kii day fen ba pare day fen si, nga invité ko pour mu ñëw fen si, nga kompaloog moom pour mu ñëw doxal fen yi, nga jàllale ko.
Ci ñaari côté yëpp.
Yaa ngi dégg? Xoola, nga ñëw doxal, nga ñëw jàllale ko.
Ci ñaari côté yëpp am na lu ñu war a déplorer.
Waa, xaaral rek, dama lay leeralal. Après lu si teguwaat mooy nit ki ñëw di wax, mu leer la kii li muy wax dëgg la. Yaa ngi dégg? Ñuy saaga ndeyam, yaa ngi dégg? Kooku Bamba ban dëkk la? Loolu laa lay laaj. Xoola affaire yi ni ngay gis nii, fokk ñun ñii ñëpp ñu àndaat, kenn ku nekk fa nga nekk ak sénégalais boo sénégalais yëpp nag laay wax de, kenn ku si nekk toog sa kër, nañ toog seen kër. Léegi su fekkente ne ñun dañoo jël portable bi dénkaane ko, Portable bi kat ñu gis ni dañ ko dénkaane, 100 nit la yu bokk portable bi. Benn portable bi si la ñuy woote ñun ñëpp, mais ñiñ ko jox dañoo dem ba nga xam ni mënatuñoo woote ci portable bi, te am na ñu koy xëccoo. Ñi nga xam ni mënuñoo jot woote, Bamba, est-ce que jotul pour ñu dem seen kër xool na ñuy def ba jënd beneen portable mbaa ñu nangu portable bi ci ndànk te du toj?
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Ok Jimbor yi, damay ñëw ci beneen cas muy nervi bi nga xamante ne bi dañu ko dóor ba rey ko. C'est-à-dire jàpp nit dóor ko ba mu dee aussi, Sénégal fii nekkul woon suñu nekkul woon.